Mbokk Tanim, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi chef de village, di ci teg suñu xarit, di suñu wëllëre, di wëllëre suñu waajur, muy Sëriñ Pape Sidi Fall, di nuyu imam Moustapha Guèye. Ci wàllu administration, ñu jiital ci nuyoo bi monsieur le sous-préfet Mbaye Sy, sous-préfet de l'arrondissement de Mbédiène, di ci teg honorable député et président du conseil départemental de Louga, Amadou Mbéri Sylla, di nuyu suñu xarit, di suñu naatangoo, di suñu mag, muy Pape Ndiouga Lo, maire de la commune de Ñomre, di nuyu Abdou Aziz Mbacké Sylla ak Mangane mi nga xam ne ñoo fi teewal suñu xarit docteur Kalidou Ba, di nuyu le CDS de Ñomre, di nuyu infirmier ak personnel sanitaire bi fi nekk yépp ci commune bu Ñomre, di nuyu aussi monsieur Moustapha Mboup mi nga xam ne nii ñoom ñoo fi ñoo jiite association bi, di nuyu Serigne Malé Diouf, di nuyu Mame Mbargane, di nuyu Serigne Ñang ki doon wax espagnol yi, Ñang la sant moom, affaire am doy na waar, ñu ngi koy nuyu, di nuyu ñëpp, di leen wax nag ne am na koo xam ne ni dañ koy beral cant ak ngërëm, muy docteur Boubacar, ndax ñun xam naa ne juum na nun waa Mbéjéen, ndax Boubacar jaar na fa di def stage ci poste de santé ba. Suñu xamoon ne nii lay mel, wax dëgg Yàlla duñ ko bàyyi mu ñëw. Man bu ma ko géntoon rek danaa ko téye, waaye nag comme sens waa ñoom rek la te ñoo bokk arrondissement bi, génnu fi. Waaye Boubacar, wax dëgg Yàlla, li muy liggéey ñëpp dégg nañ ko. Xam naa ne Boubacar moom waa ñoom rek duñ ko bàyyi, waaye Boubacar nag ñu wutal keneen ku mel ne yow, ndax ñun dese nañ te dese nañ personnel bu ñu war a jëlaat. Di ñëw rek pour bañ a guddal ci Croix-Rouge. Croix-Rouge organisation humanitaire la, mooy maanaam dañ ko sos bu yàgg ngir mu dimbali ay doomu aadama. Su ma jàppee ci historique bi damay gudd, monsieur le préfet, waaye ku ñu wax Henri Dunant moo ko sos ci at yu yàgg, parce que dafa fekkoon ñaari réew yuy xeex, ñam ñoo xam ne dañ leen di dóor bal ñu daanu, ñu dëggte leen jàll, ñee ñu dóor leen bal ñu daanu, ñu dëggte leen jàll. Am na ñoo xam ne nii suñ leen jëloon yëkkati leen may leen ndox du ñu dee, waaye fañ leen jamee fa la ñuy tëdd di yuuxu, di yuuxu ba dee. Henri Dunant nag jaar fa, fekk guerre bi, mu ne fekk guerre baa ngi avancé, xëy na avancé nañ 1 kilomètre, am ñu tëdd nii, te ñooñu suñ leen yëkkati woon may leen ndox rek du ñu dee. Mu indi xalaat ne est-ce que mënuma sos benn kuréel boo xam ne nii ñun dañuy neutre, maanaam duñ bokk fenn, duñu parparloo, duñu bokk ci parti, xamuñu tariixa, xamuñu diine, xamuñu waasoo, xamuñu dara. Bu ko defee ñu sol tenue boo xam ne ni ku ñu gis dañuy xam ne ñun kat dañoo ñëw rek pour dimbali. Mu sos lu ñuy wax Croix-Rouge. Loolu moo indi baatu Croix-Rouge. Réew yi croix bi xaw a indi jiixi jaaxa ci réew yi musulman yi. Ñu ne pourquoi? Parce que ñu nekkul jullit croix lañ yor, mais croix bi Croix-Rouge yor ak croix bi catholique yi yor bokkuñu, ndax croix bi Croix-Rouge yor ñeent yépp ñoo tolloo, te croix catholique yi bi ci suuf moo gën a gudd. Loolu moo leen séparé. Mais bi ñu defaatee ay réunion, ñu changé ko, indi croissant rouge pour réew yi nga xam ne ni croix bi da leen di gêner, mooy réewu naar yi, nañ def weer bu xonq. Ñu adapté ko ci réunion internationale yi. Loolu moo indi croissant rouge ak croix rouge. Kon pour defar leen benn fàttali, Croix rouge bu Sénégal ñu ngi ko sos ci 1959, avant les indépendances. Donc muy ñëw ba wàcc. Ni muy doxee nag mooy dafa départ ci suuf, lu ñuy wax comité local. Ñoom rek amagul comité local, waaye xam ngeen ne Malé dafay kenn ci ñun koo xam ne ba mu duggee Croix Rouge rek léegi dafa yàgg. Moom ak maam Malé ak l'autre Mayoro ñoo nekkoon di ci jàpp, te ñoo Tanim sax amagul comité. Moo tax bi liy ñëwee ma ne Malé kon occasion la pour vraiment nag ñu defar comité Li nga xam ne nii mooy Tanim. Man nag Tanim jàpp naa ne ci laa bokk, ndax nit amul lu dul waajuram, te sama waajur dafay amoon ay wëllëre. Da ngeen a cité léegi, xam naa ne Mbay Diouf mii waajuram sama wëllëre waajur la. Ngeen wax léegi ku am solo ci man muy bàyyi mañang ñang, ma di ko ñaanal bu baax, parce que biñ may jox Croix Rouge bu Louga boobaak léegi man na 5 at, booba moom mi ngi toog. Kon Baye Mañang dañ koy ñaanal bu baax. Di leen wax aussi ne leen comité boobu pour mu am, il faut ñu jaay lu mu gàtt gàtt 250 carte. Carte yi nag jafewul parce que 50 dërëm lay jar. Loolu dafay wane rek ne bokk naa ci Croix Rouge. Loolu su amee ba pare nag, ngeen dajee xool ñi nga xam ne ñoom ngeen koy dénk, ngeen dénk leen ko, ñu jëmmal kayit yi, signé ko. Bu ko desee désormais léegi dañuy wax comité bu Tanim, parce que loolu am na ay njariñ yu bari, parce que ambulance yi am na yoo xam ne Croix Rouge moo ko indi ci département bi, ndax Mbéjéen ambulance bi ñu am Croix Rouge moo ko fa indi, ndax benn lañ am. Ma ne comme maa jiite nag, bala maa sédd kenn naa sédd sama bopp. Xëy na bu yeneen ñëwee, ñu seet Ibra Tobak ñu gaay ci des, ñu jox leen. Waaye nag comme yéen seen doom yi ay jàmbaar lañ, ay royukaay lañ ci lu ñu def, parce que préfet mi ngi nii, moom lañ ko yóbbante, di ko yóbbante honorable. Wax dëgg Yàlla, population arrondissement bu Mbéjéen laay wax de, waxuma ñoom rek donc, mais ay jàmbaar fi nekk ci wàllu santé. Démb lañ doon def lu ñuy wax revue annuelle conjointe, mooy maanaam at mi santé yan performance la ci région bu Louga am. Mais li ñu seetlu mooy population yi am na ñoo xam ne ñoo tabaxal seen bopp, ñoo recruter seen bopp, ñoo wutal seen bopp ambulance. État fekkagu leen ci dara. Bu ko defee nag, sama maas gi nga xam ne ñun askan wi lañ fa nekkal, ñun duñu parparloo ak nguur gi. Man yenn saa yi dañ may jàppe sax koo xam ne ni da ngaa contre nguur gi, te fekk man ci nguur gi laa bokk, waaye nag population bi ñoo ma tax a dégg monsieur le maire. Su du woon ñoo ma, kenn du ma wax monsieur le maire, Thierno Dieng lañ may wax. Kon boog su ma demee la population bi manqué mooy di jël ay docteur di ko fayal seen bopp. Am na fii fa ma nekk fa la wulee ñaay, benn poste la fa état di fay, ñeent yëpp nit ñee koy fay, weer wu dee ñuy cotiser, borom carré bu ne joxe 6000 par at wala ngay joxe 200 ñu di ko fay. Loolu tamit sous-préfet jàpp naa ne état bi nag kenn wéral tim ne mi ngi def daanu nag dajul suuf, waaye dañoo war a yokk bu baax a baax a baax a baax. Te li ma wax démb tamit danaa ci dellusu, mooy personnel santé bi, état bi lim ciy recruter bari na, waaye fi mu war a dem demu fi, ndax dañ leen recruter pour yóbbu leen ci Sénégal, waaye am na ñoo xam ne ay buur lañ teg seen bopp, dañ naan duñ dem ca àll ba. Loolu nag kenn mënu koo nangu. Sénégal leen di fay, recruter leen, te bañ leen di recruter aussi waxuñu leen woon Louga lañ leen yóbbu wala Dakar, ndax suñ dëkk yi léegi mën nañoo jàppee ay àll, waaye dootuñuy àll. Suñ kër yi rafet na, am nañ courant, am ndox, am lépp. Kon boo kenn ku nekk mën na fee ñëw liggéey fi, te ay nit ñu baax a fi nekk, doo fay añ, doo fay reer, doo fay café, doo fay mburu, doo fay dara. Ñun moom dañ lay jox lépp ba nga doy. Kon boog préfet, maa ngi guddal, waaye Croix Rouge loolu la. Buñ formé comité local bi, dañuy jël délégué yóbbu ko Louga, comité yépp ñooy fal président, ñu fal ma, ma nekk au niveau national di leen fa jàppale. Ci atum ren mi, comme ni ma leen ko waxee, ambulance bu Mbéjéen Croix Rouge ko fi indi. Covid bi bi mu taxawee, mobiliser nañ lu toll ci 200 volontaire ci région bu Louga, ñu jàppale waaye structure de santé yi, médecin ak ñoñom, ci wàllu jàngale nit ñi la ñuy raxasoo, ci sensibilisation bi. Loolu aussi def nañ ko. Fa la jëg Guet Ardo, lu mel ni am na fa. Waa Koweït envoyé nañ leen jaarale ko ci Croix Rouge échographie, échographie bu jar ay millions yu bëri. Bañ paree tabaxal nañ leen bureau docteur ba, tabaxal leen fa nga xam ne nii fa la médecin ba di defee ay consultation. Ci wàllu Covid bi, joxe nañ fi ceeb, joxe nañ fi saabu, joxe nañ fi suukar. Loolu lépp séddale nañ ko ci ñi nga xam ne nii ay seen loxo jotul seen ginnaaw. Ci wàllu beneen bi, xaalis bi, am na ay recensement yu ñu doon def ci famille yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Croix-Rouge def na ci département bu Louga 8 millions yoo xam ne ni dañ ko envoyé nit ñi ay Orange Money par 80 000, 80 000, ci 100 famille yoo xam ne ni jox nañ leen ko. Jàpp naa ne commune bi am na ñoo xam ne nii am nañ ci ay quelques dëkk, bariwul nag.
Parce que 100 ci département bu Louga séddale ko dana jafe, waaye sédd naa ci sama xarit Pape Ndiouga Lo, parce que juróomi commune rek lañ ko mujj jox te ñoom rek ci la bokkoon. Kon boog loolu jàpp naa ne ci région bi 28 millions séddale nañ ko. Mais nag Croix-Rouge li problème mooy moom ñooy ñun dañu bëriwul wax, ñun dañuy liggéey rek buñ paree jaajëf, parce que comme politique guñu, bugguñu ku ñu neexal, wutuñu dara. Ñun li ñuy wut am dimbali askan wi. Ña nga ca terrain football yi di jàppale nit ñi, leneen ak leneen lu man di am, gàmmu yi, màggal yi, ñoom ñëpp dañ fay dem. Waaye nag loolu aussi bu amee ay nit ñoo ko taxawal, ndax man mënuma dara, man maire laa, amatuma sax à la limite jotu Croix-Rouge, ndax la may xaar ci Mbéjén mënuma ci dara. Moo tax ñii nii boo bëggee dégg dëkk ñoom lañ ko dénk, te nag seen doom bàyyi koo fi di Mama Jëmb Dieng mii 92 la duggoon Croix-Rouge ba tey tàyyiwul bàyyiwul, te xam nañ ne Croix-Rouge kenn du fay kenn, da ngay liggéey rek ngir Yàlla. Man mii ko jiite fay ñu ma dara, au contraire maa jël sama oto def ci gasoil jox leen, ne leen dem leen ngeen liggéey li askan wi, ngeen liggéey jàpp. Mama Jëmb mii vraiment dañ koy sant bu baax, suñ mag la te Tanim la bàyyi ko. Maa ngi koy tooñ léegi sax naan ko xanaa comité Tanim ngay bokk léegi bàyyi bu Louga. Kii suma rakk la, mooy secrétaire général Moustapha Dieng, sama papa lañ ko tuddee. Kii di Mamadou Lamine Bandian, moom jàmbaar la. Waaye préfet guddal naa nag ndax bis bee ko jar. Malle nag mënuñoo bañ a taxaw ci moom, ndax Malle ba ñu xamante booba jàpp naa ne man awma 20 at, ñu daan dajee ngidi la di football, créé zone E, tournoi Abdourahmane Sow. Boobaak léegi defe naa mën na 20 at, mais mu nekk sun mag, nekk mag mu baax, ndax li baax mooy nga sawar di doxal sa dëkk, di doxal sa département, doo mer, doo xuloo. Malle du xuloo, du xeex, lu ko waay wax neex na ko, fu mu nekk kenn du ñëpp ñëppay ree. Waaye man la yàlla na nga gudd fan, yàlla na nga fi yàgg. Di ñaanal magu Tanim yépp, Yàlla defal leen jàmm, ambulance bi Yàlla indil leen muy seen njiglaay ba yeneen ak yeneen topp ci. Honorable yi nga xam ne nii moom dafa jëm ci Macky Sall ak ci gouvernement bi, kooku moom yaay sama mag, yaay honorable député, yaa toog ca pencu ndaw réew ma, kooku dama la koy bàyyee, xam naa ne yaa ngi ci, ndax intervention yi ngay def léegi dara umpuleetu, ndax boo paree rek gars yi dugal ko ci internet bi, xam nañ yaa ngi défendre Ndiomle, yaa ngi défendre Mbéjéen, yaa ngi défendre département bi yëpp, ndax looloo taxoon ñu fal la, waaye yaa ngi ci. Kon Malle loolu laa amoon ci li may wax, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal. Kàddu yu gudd na, waaye bis bi moo am solo. Pape Ndiouga Lo mi suñu mag la, suñu xarit la, ñaanal leen ko Yàlla may ko lu mu indi ci askan wi. Fi may tëje rek mooy ci sous-préfet, mënuma fee bañ a taxaw, ndaxte monsieur Mbaye Sy defe na ne woon bu Ibrahima demee tiitoon nañ lool, waaye bi Mbaye Sy ñëwee ca début ba na comprendre ruñ ko woon, ñu ñëpp xuloo na ñëw moom, ndax nun xam nga informel rek la ñu xam, dañuy ñëw rek bëtt dem, waaye Mbaye Sy moom administration boo jéggee rek mu delloo la, boo nee naa def nii te noona du noona, mu ne dellu sil ci yoon wi. Loolu nag dem nañ ba xam ko léegi, ñun ñëpp ci yoon wi rek lañ jaar, te loolu Mbaye Sy moo ko indi. Jàmbaar la, liggéeykat la, lu baax rek la bëgg, tey def lu jafe nag, fu xew mu dem fa. Li gën a jafe nag mooy làmb poosam teg ca. Loolu jàpp naa ne préfet nag mënoon nay ñëw rek, préfet boo ñëwee rek doy na, làmb poos bi moom day xaw a diis, ndax xëy na ñeneen ñi lañ ko jagleel. Kon honorable, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, xam ne bu ñu sosee comité bi, comité Tanim moom yéen yéen a jiitu Croix-Rouge, maama jëmb nga fa, màllee nga fa, te man tamit wax dëgg Yàlla Tanim dama leen def ci sama xol, ndax Baye Mañang yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexanu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim.